Man Action Couture, gérant Petit Diallo, Pekk bi Cosmétique, gérante Anta Sey, Diop Coiffure, gérant Abdoulaye Diop vous présente.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide, salaamaaleykum chers internautes yi nga xam ne yéen a ngi suivre seen chaîne bii di Baolcom, Baol Communication. Pour avoir une bonne communication, dites tout simplement Baolcom. Gars yi, yéen ñi abonné gul, ngeen dem abonné, ah, bës cloche de notification yi. Vidéo yi bu génnee, dee leen ci jàpp, ngeen di seetaan, di commenter, di partager, s'il vous plaît, parce que loolu mooy tax ñu gën a sawar ci liggéey bi. Donc dalee nag jàmm ci rubrique boobu ñuy wax leçon pour les jeunes. Tey nag dañuy waxtaane ñaari mot yoo xam ne ndaw da ko war a am, ndaw da ko war a gàllaajoo, ndaw dafa war a saxoo ci ñaari mot yooyu. Mot bi ci njëkk mooy gëm-gëm, mooy foi, la foi. Beneen mot bi mooy patience, parce que ñaar yooyu mooy li nga xamante ni mooy déterminer ndaw mu xam fan la jëm ak bu fa demee ba àgg fa, lan moo ko ciy fekk. Bi ci njëkk ci mot bi ñuy njëkk a waxtaane mooy la foi, mooy gëm-gëm. Ndaw ñi nañ am gëm-gëm bu baax a baax, parce que gëm-gëm dafa am importance ci doomu aadama. Lu mu mën doon ci àdduna, muy diine ji nga xam ne dañ ko diine ji ñu tënku ñun, bu dee ñun ñi nga xam ne ñun ay jullit lañ wala ñi nga xam ne ay chrétien lañ, diine ji bala nga koo mën a exercer dëgg, faaw nga gëm ko, gëm ne diine bii la la Yàlla jagleel, diine bii nga bokk, diine bii ma nga moom, nga gëm ko bu baax a baax a baax a baax ba mën koo défendre. Sa gëm-gëm dafa am solo ci doomu aadama. Te jamono ji dañoo nekk si benn jamono bu méttee métti boo xamante ne nii pour ñu am dëgg-dëgg liñ bëgg, faaw ñu am gëm-gëm, parce que métti na, métti na trop. Fa fu ñu yaakaar ne fa la mbir yi di war a gaawee baax rek, mbir yi foofu lay gën a dëgëree. Fu ñu yaakaar ne mbir yi fa lay nooyee rek, mbir yi foofu lay gën a méttee. Kon nañu am gëm-gëm. Gëm-gëm nag, bu ñu ko amee, mooy tax duñu saalik, mooy tax duñ dugg ci lu ñu war a dugg, mooy tax duñ def lu ñu war a def. Ñu def war a am lu muy gëm, am lu muy préserver ci boppam, que ne kat lii ma gëm ci laay dee, waaye du ma ko bàyyi ba mukk. Booy liggéey di am 5 dërëm, gëmal ne juróom yooyu mën na xëy xëy nekk ay millions, nekk ay milliards, mais gëm ko rek te nekk ca, bañ koo bàyyi. Gëm-gëm loolu lay jëriñ ci doomu aadama, day tax kenn du la mën a cenc loo maayen, kenn du la mën a soppeeku loo, kenn du la mën a gaaw changer ci yoon bi nga nekk. Boo amee gëm-gëm, ni ñu koy waxee, doo nekk xob rek lu ñëw yóbbu la quoi. Kon nañu am gëm-gëm, nañu am foi bu dëgër a dëgër boo xamante ne moo ñu dimbale à ce que ñu mën a àgg fi ñu jëm. Beneen moo bi mooy patience. Gis na ne ñun ndaw ñu bari xëy na mën nañu am ay projet, mën nañoo am ay mbébét, mën nañoo am lu ñu naal, mais patience moo ñuy xañ ñu atteindre suñu objectif. Te patience boobu lu am solo la ci doomu aadama. Patience boobu noonu lu ñu war a cultiver waat ci suñu bopp la, mooy nangoo toog xaar ba mu ñëw. Parce que Olof Njaay ne na ku yàkkamti yàqule, te dëgg la, ku yàkkamti ku nekk da ngay yàqule. Te yàkkamti nag contraire am mooy patience. Kon nañu am patience, nangoo toog xaar. Ji nañ tey, mais mënuñu jékki-jékki góob suba. Faw Yàlla période bi mu wax ne ci la lii ñu ji di meññee, lii ñu ji ci lay mbatee sëkk pour ñu mën koo jariñoo. Loolu li ñu koy may mooy patience, nangoo toog xaar. Projet boo mën di am ci àdduna, projet boo mën di investir ci àdduna, boo amul patience ak mën nga bañ a jàll. Te comme ni ma ko waxee léegi nii, mooy jamono métti na métti waay boo xamante ne nii jeune bu ci amul patience rek mën nga dugg ci loo warut a dugg, dugg ci loo xamante ne ni ëllëg mën na la jural ay tolof tolof yu bëree bëri, que muy dugg kaso comme jombul kenn tamitam. Faaw nga am loo def loo xamante ni peut-être li ci ëpp ci ndaw ñi ciy dugg, yàkkamti mooy tax ñu dugg kaso, yàkkamti mooy tax ñu perdre seen ay emploi, yàkkamti mooy tax seen projet yi ñu commencé investir duñ xaar mu mën leen a jural ay bénéfice ba dañ ko fay bàyyi demaat ci leneen. Te heure boo bàyyee rek jëm ci leneen, yaa ngi commencé waat à zéro. Kon nañu am patience, nangoo toog xaar, nangoo toog muñ, nangoo jaayante bu baax a baax, xam ne lii nii kat suñu objectif la, dinañ ko atteindre. Jëfoo tey mooy sama caméraman aussi, di bëggee Man Action Couture, mon ami, mon frère de valeur, di bëggee bu baax a baax ki nga xam ne moo di tamit borom pekk bi cosmétique, di ko souhaiter bon rétablissement, parce que fan yii bu mooy wax ne ma dafa xaw a jagadi. Yaay booy wéral bu baax a baax a baax. Di bëggee gars yi nga xam ne ñu ngi suivre Baolcom bu baax a baax, leen jox dig daje beneen yoon ak yeneen émission ak yeneen leçon pour les jeunes. Dinañ ci ànd ak nag benn tonton boo xam, benn monsieur boo xamante ne nii ay proverbe olof la ñuy jël di ko tas pour mu amal ndaw ñi njariñ, parce que day mel ni dañoo perdre suñu ay valeur bu baax a baax, muy ki nga xam ne moo di monsieur Dioum, nekk fële ca centre culturel. Yeneen émission yu yeneen rubrique yu bëree bëri ci rubrique bi ñuy wax leçon pour les jeunes, nañ ci jël ay proverbe olof, waxtaan ceeg moom bu baax a baax a baax, mu mën a gindi ndaw ñi, mën leen a dindi ci ak réer ba nga xamante ne nañ delluwaat fi ñu nekkoon bu baax a baax. Quant à moi, je vous dis bye bye, abonnez-vous sur Baolcom.
Daa ngeen jëf.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.